Bu jotee lu xew, ñu xam li ma xew. Waaye est-ce que daje na ak Samba Ndiaye ak Kumba Diop ak yooyu, loolu du xew-xew.
Mais lan moo war a doon taxawaayam en tant que koo xam ne yaa jël deuxième ci élection yi?
Loolu moom nga koy laaj di ngi gémmiñam am nay nitam nangam nangam.
Te gis ne la nga xelal njiitu réew yëpp ci wàllu politique.
Waaw, waaye moom du njiitu réew. Bu nekkoon njiitu réew, xam naa li ma koy tegal. Loolu rek la. Xam nga, dank jafewul, am ceebu jën a jafe.
Nga foog ne ak tey fi mu ne nii niñ plébiscité Diomaye ak Sonko, mu exister politiquement dina yomb ci moom?
En tout cas, ñoom ñii Pastef fii, ñoom mboolem président yu fi mos a jaar, régime yu fi mos a jaar, ñoo gën a nekk en danger dès le premier jour. Ñoom bés bu ne ñi ngi ci risque ba muy jeexee. Te defe naa ne ñi ci am karaw gu ñuul, bés bu at yi jeexee dootuñ dese kawar gu ñuul. Même boo xoolee léegi premier ministre, boo xoolee photo bi, dafa mel ni ku tiit, dafa muy def nii. Waaw, fekk xam na ne ndeke affaire bi du loolu. Waaw, mos naa wax benn bés koo xam ne booba sama collègue la woon, nekkoon ministre des finances. Ma di ko tooñ nii, ñu ngi nekkoon en tournée ak président Ablaye Wade. Ma ne ko: "Ah, finance bi de, boo ma ko lebaloo, boo ma ko abal dénkoon 3 fan, ma delloo la ko, tabaarakallah." Mu ne ma: "Ah, bu ma la ko joxoon 3 fan it, nga gaaw ma koo delloo, ndax buñ la wanee finance bi ni mu toll ak lii xaar pour ñu financer ko, te nga xam ne lii matul lële, nga delloo la ma ko." Te loolu mooy dëgg, c'est-à-dire que danaa def nangam ji nga. Li gën a bon mooy def li ñuy wax wàññi dund bi. Ji nga, wàññi dund bi.
Loolu sax dégg nga ci tontu bi ci Ousmane Sonko indi, jàpp na ne moom lu bëri ci prix yi dañ koy importer, moo tax duñ ko mën a guma wàññi, foog ñu am autosuffisance alimentaire.
Déedéet, wàllu nguur du wàññi loo xam ne amu ko. Alali jàmbur, alali jàmbur mënoo ca dara. Yoon wi baax mooy sénégalais yi fiñ mën a jëlee alal ba bu doon jar kilo 10 000 francs ceeb bi ñu mën koo am, am na fi.
Moo ne président Macky Sall am na ay jéego yu
Déedéet, déedéet, du Macky Sall. Li ma lay wax, maa ngi koy wax ñu dem a tànqamlu. Réew mi du baax feek mbay mi baaxul. Te mbay mi ñi ngi war lu ñu war te bay, parce que léegi li ñuy bay, lu ñu koy jëndee kilo 200 francs. Xam nga Sénégal lu war a am mbay mi: kilo million, bërigo million, tonne million. Am na gàncax yoo xam ne boo ko bayee, 1 kilo bu ne da nga ci am million ak lu ko ëpp. Waaye nañ jox nit ñi booba ñu bay ko. Ak bi nga xam ne boo amee benn bërigo 100 kilos da nga am million, ak bi nga xam ne lu mu bon bon tonne bi da nga am million. Waaye 200 francs, loolu waruñ koo def. Sénégal lu tax bu ñu leen bàyyi ci 200 francs? Li ma leen wax mi ngi fi. Bu leen neexee ñoom nañ def conseil interministériel, tegal ma, ma ñëw toog, ma jox leen ko gratuit, du ma leen laaj dara. Lii bu ngeen ko defee, kaw kaw gi ku millionnaire dootu fa ne, ku nekkul millionnaire du fa ne.
Waaye est-ce que taxawaay boobu du worook lii ngay wax ni réalité pouvoir la? Est-ce que du worook li Pastef dig Sénégalais yi, mooy ñoom bu ñëwee ci nguur gi laataa 2 weer, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, dund gi dina gën a yembani fii ci réew mi? Est-ce que réalité pouvoir dabu leen finalement?
Gis nga, dara yombul su fekkee ne amoo njëgam. Dara jafewul su fekkee ne am nga njëgam. Am na ñuy jënd Boeing bu jënd léegi avion bés pour di ci fay 100 milliards, waaye am na ñu ci yoo xam ne ba tey sondeel dafa seer, allumette dafa seer. Waaye nit su fekkee ne mënta dund te nguur gi dimbaliwu ko, mooy Sénégal ay néew yi dox lañ, ay zombie. Déedéet, nañ bàyyi sénégalais yi ñu jéem ni ñëpp jéemee, man ni ñëpp manee. Waaye comme mënu leen, nañ leen dimbale. Le Sénégal ne doit jamais être un peuple assisté. Peuple assisté baaxul. Même bu doon tey, man de tey bu ñu waxoon ne ceeb bi dañ ko def 1 franc, xaw ma ko muy àndale, waaye mën naa génn manifester, ndax loolu mooy li gën a bon ci Sénégal yi.
Fay yaafusloo askan.
Voilà, Sénégal yi dañoo am seen culture boo xam ne moo leen di yàqal, mooy kaay añ, kaay ñu reer. Ni da nga ñëw ne kaay mu leen suur daa ne bul suur, damay mer de. Waaw, loolu boo demee Nigéria, boo demee Côte d'Ivoire, ministre bi taxaw ci mbedd mi, ñu jënd fufu, ñu jël kiiw banaana, xobi banaana defal ko ci, mu taxaw cëp cëp cëp, amul kaay ñu añ, amul kaay ñu reer.
Ku ne da ngay taxaw lekk li ngay lekk, naan sam ndox, dem liggéey. Mais ñun may ma fi mu ne nii, da nga gis ñoo xam ne amuñu benn dërëm. Mais gis nga tabaski gi danañ nekk di fen di dajale ba indi xarum kii bi ñuy xawma.
Laadum.
Laadum bi jar ay millions, te ñoom amuñu 25 francs. Dañu indi xar moo xam ne ñoom fourneau ak kër yi sax mënuñ ko am. Loolu mooy Sénégal. Damay dundee doolee ñeneen ñi. Sëriñ si dañoo waroon a won nit ñi yoon. Yonent bi muy jël Makka ak Medina, dafa fekk arab yi amuñ dara, mu ne dem leen ngeen toj nguuru Perse, jël seen jamaay ak seen urus ya ak seen jigéen ñu rafet ña ak nangam ñi, dem leen Byzance ngeen toj foofu. Ñu nekkoon ay sàmmkati gëléem, muy def leen ay sàmmkati buur. Mais pourquoi Sénégal la ñu war ko assister? Waruñ ko. Xam nga Sénégal mooy ñaata? Booy waññi réew yi gën a ñàkk ci àddina, 100 lañ ak 84, 189. Xam nga Sénégal ban numéro la? 126. Non, déedéet, attends, 189, 165.
25 réew lañ raw.
Waaw, 25 yi réew ñoom la Sénégal tane. Waaw, jëlal rek léegi. Waaw, xam nga kon léegi Sénégal 165 raw nañ leen. Na nga jàpp ne at mu ne Sénégal dana jot benn réew bu ko rawoon. Kon soxla nañ 165 ans loo xam ne su fukkeel yi sët ñooñu ñoo war a seet ba xam ñun fuñ toll. Mais loolu la. Léegi biñ dalee am président ak léegi mën na 60 at, waaye zéro dara. Tey lañ gën, tey la tali yi gën a bari ngamar ngàbb, tey la sareet yi mbaam yi di daw ci kanam ci place de l'Indépendance wala palais de la République, extra extra extra.
Wax nga ko léegi, conseil interministériel nemmeeku ne ko fan yi nii. Li ci premier ministre Ousmane Sonko di def bari na. Bi ci mujj mooy bi nga xam ne pour waajal mbënd mi la, niñ koy yor rek lu ni mel. Mu jàpp ne 750 milliards yu plan décennal yi fi nguuru Macky Sall bàyyi dañ ko war a auditer. Est-ce que loolu.
Xam nga loolu ba mu amee, man maa toog ak Macky Sall ca Kaolack, sama doom Amina ma ngi toog. Ma ne ko: waa yow président, yow 700 milliards yi nga ne def nga ko ci ndox mi, xanaa boo ko dajalee woon sax kuy toll jam ñaar di ko séet, boo di jëleen këyit yi tegale ko. Ma ne ma non, non, ci biir lañ ko def. Ma ne ko waaw, waaye ci biir lam def, xanaa portele leen ko? Si si, portele nañ ko. Ma ne ko waaw, anuma wane leen image yi, 750 mille dem millions yi duggul ci nit ñi, 750 milliards yi. Man mi maa ko wax, bind naa ko. Xam nga ici fii lii fi ne aussi mooy nit ñi ñeme nañ Yàlla, waaye dañoo ragal buur, ragal gendarme, ragal policier. Li ma ko waxee lu ma ciy fekk. Mais nit ñi aussi dafa war a am ñoo xam ne dañ leen di dañuy waxal wax dëgg gi ak lu leen ca mën a fekk. C'est tout. Il faut que nga xam, ñu xam ne yow doo ba ñuy wuy kenn président.